Matière kay pour bind dara.
Xam nga Yàlla ñaar ñaar.
Waaye même moom ma faat ko léegi ay ñëwal.
Parce que yaa ngi nii ñu bind la ci ban, bind la ci suuf.
Tijaani waaye law samaxta foofu dana taxadas.
Matière la.
Dégg naa la léegi si Yuusuf, bismillah, tafaddal.
Waa léegi man xam.
Léegi Yàlla ba mu bëggee bind suuf moom, ban matière la jël pour bind suuf?
Moom ci leer yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la bindee suuf si ñu ne.
Léegi ban matière la jël pour bind yonent Yàlla Muhammad?
Maanaam yooyu yëpp day compliqué maanaam.
Wallaahu a'lam.
Maanaam waa ji.
Ah, wallaahu a'lam, wallaahu a'lam kay du wax moom sëñ bi, wallaahu a'lam.
Waa ji dafa am taxaw foo xam.
Yow nga nangoo xam ba yegg foofu ne wallaahu a'lam.
Suñu Fall, nañu waxtaan ak waa ji, maanaam waa ji buñ ko bàyyee.
Wax lu ñu Yàlla xamul.
Xam nga ala safa yaa ala mi la nekk ala safa.
Waaye micro yi, waaye mu ngi écho de.
Siñ bo siñ Yuusu, maa ngi tuub de. Léegi li ma bëgg a xam mooy yow da nga wax boobu maa ngi ci suuf, da nga wax fay léegi ne.
Léegi may ma.
Xaaral, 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 xaaral. Da nga wax fay léegi ne huwa al awwalu wal axiru wal zahiru wal baatinu, nga firee ko ne Yàlla moo fi njëkk, moo fi mujj, lépp lu am mooma. Bu fekkee Yàlla da nga léegi nga ñëwaat ne Yàlla maxluux la, maanaam luñ bind la, luñ bind kon njëkk fi, am na lu ko fi njëkk, la ko bind moo ko fi njëkk. Loolu tanaqud la, maanaam contradiction la. Aussi nga bëgg a laytoo ci ne Yàlla lépp loo gis, xam nga ñaari juge dafa am lu ñu tuddee nit ki buñ nee ñun ci Yàlla lañ jugee, ñaari déggin jubluwuñ ci ne ci lañ jógee, maanaam dañoo dagg ca jëmmam ji binduñu, non, mais ci lañ jógee lan moo ñu amal. Ma jox la misaal bu gàtt. Sama wax ji may wax ci man la jógee, waaye ndax damaa dagg ci sama bopp wax wax ji? Déedéet, mooy maa ko wax rek, c'est très simple. Kon buñ ne li nga wax ci yow la jógee, jubluwu ci ne faaw dafa jóge saw yaram wala dafa jóge sa deret wala da ngaa dagg sa bopp, non, non. Kon Yàlla ci moom lañ jógee, mais ban anam lañ ci jógee mooy amal gi ñu amal, mais pas dañoo bind ci moom. Ñëwal, gaawal, gaawal, waaw.
Yow da ngaa wax ne Yàlla moo wax si Alxuraan ne soxlawut matière pour bind dara, ne yaa ko wax de. Léegi waa léegi bu fekkente ne Yàlla soxlawut dara pour
Jàpp leen si micro yi day écho quoi, moo tax may tëj. Bu kenn waxul rek na bàyyi meneen borom bi wala.
Voilà, yow da ngaa wax ne Yàlla moom soxlawut matière pour bind dara. Léegi lan moo tax Yàlla nee na moom moo bind nit ci ñaar ru suuf mooy ban ci la bindee baaba Adama, mooy Adama, yent Yàlla Adama, Yàlla moo ko bind ci ban, teg ko foofu noonu mu mel ni benn jëmmu ni te amul ruuxu. Léegi lu tax Yàlla bu mu bëggee bind Adama mu utiliser ban, alors que yow nga ne soxlawul matière déjà? Loolu kese.
Salaamaaleykum Yusufa. Yusufa, may ma tontu ko.
Non, may ma ba mu pare, jàppale ma rek ngir Yàlla bu ma yàqal.
Youssou, may ma tudd maa ngi moom sa waay. Xam nga da ngaa bëgg a langaam yow, loolu du sa, da ngaa bëgg a langaamit foofu, mais loolu du sa, mais am au pare danaa la tontu, danaa la tontu. Bi ma la mosoo li taxoon nag ma ñëw ci loolu mooy damaa xam ne loolu bu ñu ko toppee silsal la. Par exemple bu ma ne la Yàlla soxlawul matière pour bind kenn, nga ne ma Aadama ci ban la ko bindee, ma laaj la ban ci lan la ko Yàlla bindee, dama tontu. Ma laaj la ban, xaaral, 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 ma laaj la ban, dama bañ bi ma lay wax, dama laa jox ay exemple, xool la ay mbir yoo xam ne Yàlla bi mu koy bind dane kun fayakun. Exemple Yàlla bi bind ban, bi bind suuf, daf ne kun fayakun, mais jëlul am matière boo xam ne ci la créé suuf. Waaw, bii bind asamaan daf ne kun fayakun, mais wutut ab matière boo xam ne ci la créé asamaan.
Loolu Yàllaa ko wax, loolu ana dalilam? Loolu war nañu soxla dalil de.
Innama amruhu ida arada shay'an, innama amruhu ida arada shay'an.
Waaye yow loolu yow sax si nga dugg, yow yaa ngi jaawale alim alam yi bokkut de. Bul yow mi sax Yàlla bi mu lay wax, bi mu lay sàkk kun la defal nànk rek. Waaw, demal, demal, demal pare.
Yaa teg sax.
C'est que yow bu fekkee da nga le problème mooy que bu fekkee da nga bëgg a jël aaya boobu daliloo ko, kon yow mii sax da ngay weddi sa bopp. Ndax bu fekkee da nga ne Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu muy sàkk danaan kun mu nekk, yow Yàlla yam lay sàkk ci alam bi neewul kun kun nga nekk. Yàlla subhaanahu wa taala sit semaine la ne laa taxawal, laa defar àddina. Kon tey boo taxawee fii ne dane kun mu nekk, kon kooku benn problème nga ñuy andil. Kon kun boobu da ngay xam fan la ko kunee ak nan nu mu kunee. Mais bu fekkee da nga bëgg a jël lool ne dafa nekkal rek mu nekk ci koo xamante ne amaana ar jàngam yenn aaye xamu ko, su da ngay réeral kooku.
Da ngay ban alam la naan kun mu nekk ak ban alam la naan kan mu nekk. Loolu foog ñu xam ko.
Léegi yow léegi Atijaani yow innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun boobu yow nan
Foofu du alam bi, foofu du alam bii nii. Ba leen
Yan la yow mën ngaa def, defal ñu alfarxu, defal ñu farxu entre yi nga xamante ne Yàlla suñu borom danaan kun ak yi nga xamante ne da
Benn minute lay ñaan.
Yëpp lay wax kun, yëpp lay wax kun. Waaye alam ya muy waxee kun du bokkul ak bii nii ñu nekk nii.
Fall, une minute lay ñaan ngeen may ma ko.
Waaye dañ la ko may ñu tuuti rek. Maanaam lim naan kun, xaar. Maanaam lim naan kun ca information am ya bokkul. Maanaam nit ki Yàlla subhaanahu danaan kun ba pare, mën na ne kun 40 jours mun muy doog a xew fii ci sunu alam bi. Moo tax ma ne la bokkut. Léegi nag ñun duñu gis loolu noonu, ñun dañuy gis procédure bi ko Yàlla di amalee, waaye Yàlla nekkam da koo tudd bu yàgg mu doog a nekk ci ñun ñii. Loolu lay wax. Moo tax ca xalima bi am na yenn yoo xamante ne Yàlla da koy dogal mën koo effacer, yeneen yoo da ko tey par exemple ñun Yàlla dogal na li ñuy lekk, wax na kun li ñuy lekk ba pare si àdduna, wax na kun li ñuy naan ci suuf, wax na kun li ñuy dund, wax na kun suñu wërsëg nu muy toll, waaye ndax dañ cee jotagum, kooku beneen problème lay doon.
Léegi Atijaani noppi nga. Léegi Yuusu, xaaral tuuti, ma am lu ma rax foofu. Xam nga, man maa nekk ci position boo xam ne bu fekkoon dañuy laaj dalil sa waaye moom dafa indi ay xelam teg, donte daqalu mukk ko nag. Xam nga bi Yàlla naan innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, daf caa teg fa subhaana alladi bi yadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turjaun. Moo jubul loolu la ca teg ci mujj soo Yaasin. Dafa am mbir yoo xam ne xaaral, dafa am mais kii moom mooy kan? Moom duggee ci live wala moom ci kii la bokk?
Waaw, baax na, jërëjëf.
Wala ci terroriste yi bokk moom lu nuyoo sax di. Barakallahu fiik. Léegi dafa am ay mbir yoo xam ne Yàlla daf kaa bind par exemple mubasharatan, comme ni nga xamee ne jaarul ci dara.
Man xam nga fii lan laa lay wax, ay alamul mulku, alamul jabarut, man yooyu laa lay wax es bi léegi.
Bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw.
Parce que bu fekkee da nga bëgg a taxarif ngir Yàlla wala sulu, man baal naa la ko, man maa la ko baal léegi. Parce que non, bu fekkee yow xam, bu fekkee man
Daaneel, may la nga wax lu la neex kay, incha Allah. Man kay ma daje boo may ma daaneel rek.
Man une minute, une minute.
Waa léegi xaama may la une minute ko.
Yàlla tax.
A jox ko une minute am.
Une minute. Maanaam maa ngi siyaare Fall, di siyaare Aldisaano Xalif, su ma jumu noonu la. Maanaam waxtaan bi miy gudd ak miy gàtt lépp, maam borom Tuubaa ko waral. Maanaam gis nga dañ ne masque ya dafa am, masque longue am.
Boo xam ne nee nga Yàlla ak leneen, maanaam am na leneen lu fi nekk lu dul Yàlla, da ngaa bokkaale. Loolu yaa ko wax wala?
Waaw, man maa
Man mii seede naa ko, moo ko wax. Ku gépp ku gis leneen lu dul Yàlla, boo ci gisee ku gis leneen dara lu dul Yàlla, loolu yaa ngi bokkaale Yàlla ba pare mu waat ko.
Yéen da ngeen ko weddi, yéen ngeen weddi lool.
Kii bokkaale kañ la? Kii bokkaale kan la?
Xam na Yàlla, teg ko palaasam ba pare gis ni vert vert ne lii vert la, lii du Yàlla. Lépp loo xamante ni ñu ngi koy gis, dañ ñoo jàngal ci téere ni lépp loo xamante ni yaa ngi koy gis fii ute naak Yàlla suñu borom bi.
May ko mu doon sama question bi.
Dégg nga?
Bokkaale sagam Yàlla rek moo
Ci bépp téere yi nga xamante ne ñoom ñooy jàngale tawxiid, ñoom ñooy jàngale meloog Yàlla suñu borom yi, bokk na ci wéetal Yàlla. Lépp loo xamante ni yaa ngi koy gis ni Yàlla wute naak loolu, Yàlla wute naak loolu, loolu la téere yi jàngale. Yow nga ñëw wax leneen.
May ko mu doon sama question bi léegi Youssou. Léegi kii bokkaale kan la? Sagam Yàlla rek rek moo fi nekk, kenn kuy bokkaale kan la? Daa mel ne kon amul keneen ko fi war a nekk koo xam ne day bokkaale wala muy wax naan am na keneen ku fi nekk ku dul Yàlla. Sagam Yàlla rek moo fi nekk.
Li mu wax kay, bu ñu sukkandikoo bokkaale amul, ndax lépp loo teg Yàlla rek, Yàlla day nekk Yàlla benn yoon.
Ñëwal, ñëwal.
Voilà, léegi man balaa maa tontu damay wax Fall ne xam nga man
Sa doo
do sëñ bi ndànk rek, dinaa la tontu, defal ndànk rek. Xam nga leeral da cee baax. Fall dafa wax ne man damaa wax ne huwal awwal wal axir wa zahir wal batin. Fall ne ma du noonu la ko yonent bi daan firi. Léegi Fall, bu fekkee ne Yàlla lu mu wax ne moo njëkk, moo mujj, moo feeñ, moo nëbb, léegi bu fekkente ne du noonu la ko yonent bi daan firi, danga may wax ne yonent bi nii la ko daan firi.
Te wax nga fi sànq nga ne man
Ma ne dama ne la loolu yonent bi ni mu ko firee noonu nga ko firee, waaye dégg bi nga ci am ak atte yi nga ci teg ba ne loolu foofu nga sukkandiku wax ni kon dara newoo fi lu dul Yàlla, képp ku xool dara te gisoo ci Yàlla yaa ngi bokkaale Yàlla. Loolu nga wax, ma ne la nag Yàlla yonent saa salaam ba mu ko firee ba pare loolu nga ci teg noonu ak interprétation ak commentaire boobu nga ci teg, loolu sa xalaatu bopp la, loolu du waxu yonent bi saa salaam.
Voilà, léegi Fall, ma ne léegi bu fekkente ne moo feeñ, xam nga ne ni ma ko firee noonu la, ni ma firee baat yi noonu la, moo njëkk, moo feeñ, moo mujj. Léegi lan moo fi feeñ? Butéel bi nga wax sànq, kii lu mu wax sànq, ndax lu fi feeñ lan la? Yow feeñ nga de, maa ngi lay gis, maa ngi nii toog sama téléphone, maa ngi koy gis, maa ngi gis garab bi, maa ngi gis xar yi lu ma fi
Xadis boobu noonu wuy ma.
Yàlla booy dem ci téere yi, booy demee ci téere yi dañ lay wax ne la Yàlla aji wax la, Yàlla aji wax la. Yow mi Yusuf tamit aji wax nga, ndax wax googu ñu ci askane Yàlla ak sa wax gii nii bopp ba benn la. Da ngay dégg tamit ñu naan yaddullaahi, loxo ak Yàlla, ndax loxo yooyu day firi ni yow sa loxo yi am baaraam yi ak yooyu noonu lay demee. Ndax yow léegi
Sama question bi du ko tontu de, wala sama question bi du ko tontu wala.
Moom ci gis comme ci gis la wax. Yonent bi bi mu ñuy montuloo dajjaal ne law tarawna rabbukum fil hazi dunya, mu ne du ngeen mus a gis mukk seen borom bi subhaanahu wa taala fii ci àdduna. Mu ne bu dajjaal ñëwee neen koy xamee moom, bu ñëwee daf naan leen maay seen borom, waaye bu leen ko waxee neen ko weddi, ndax borom bi subhaanahu wa taala nekkul ku ñuy gis ci àddina gii ñu ne. Kon bu fekkee da ngay indi xadis yooyu noonu, xaaral rek, su fekkee da ngay indi xadis yooyu tamit day baax nga indil ko xadis yi nga xam ne yonent Yàlla sasam day saxal ne àdduna bi kenn mënu fee gis borom bi subhaanahu wa taala, ba di ko dawloo jullit ne képp ku leen wax ne man maay borom bi subhaanahu wa taala bañ leen, ndax dajjaal bu ñëwee noonu lañ koy xàmmee, ndax bu ñëwee daf naan leen man maay seen borom. Kon macha Allah, ñëwal lisaan loo ko laajoon sax.
Sama question bi dama ko laajal ngir Yàlla mu tontu ma ko.
Mooy lan si?
Ah Tidiane, sama question bi ma ko tontee rek mën naa wàcc incha Allah, xam naa ba beneen sama question.
Maa bëgg a xam ni Tidiane yow da ngaa ànd ci Yusuf li muy wax nii, da nga ci ànd wala? Lan mooy sa position?
Sama question bi jàll ngeen continuer.
Xam nga fii amul position, ñun diine amul position, diine moom lu Yàlla wax
Position mooy déggin sëñ bi, waxuñu position, waxuñu par parloo de. Man waxuma par parloo, li ma wax mooy nit ki mën ngaa wax dara ñu ànd si. Man mii am na loo xamante ne maa ngi koy wax sànq, posé nga sa question, nit ki topp nit ki répondre ko, nga ne sa position mooy yow d'accord ci loolu. Loolu ñu nangul la ko.
Dagg de.
Dégg nga, mooy d'accord d'accord ma. Léegi nag man dama bëgg a xam rek, dama bëgg a xam ak Tidiane, dama bëgg a xam rek ndax moom day saxal yow li ngay saxal nii, li ngay saxal nii ne képp koo xamante ni
ma la engagé.
Déedéet, waxuma yow la engagé, yow li nga wax ñëpp dégg nañ ko. Comprendre li nga wax nii ñëpp dégg nañ ko. Li nga wax ni atte nga, da ngaa atte nit ñi ne leen buñ gisee ab gaz bii ne gis si leneen lu dul Yàlla, ñooñu bokkaale nañ. Te bokkaale yow ni nga ko jàngalee noonu bokkut ak ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Bokkaale lu wér péng la loo xamante ne yonent sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko, ñun ñëpp xam ko, jullit yëpp xam ko lan mooy bokkaale ak lu ko doonul. Yow nga indi leneen sos ko ñu teg ko ne loolu moom bokkaale la, te loolu du bokkaale.
Waaw, léegi may ma, léegi ma ne léegi bàyyi ma tontu sëñ bi ba pare mu dem, après man ak yow ñu ñëwaat. Léegi sëñ bi, yow sa question bi da nga laaj nga ne par exemple man maa ne lépp loo fi gis Yàlla la. Xam nga man dèjà nee na la waxuma ko.
Laajuma.
Alxuraan la.
Non, laajuma loolu de. Est-ce que doo bàyyi ma répéter sama question, bu ko defee nga mën?
Waaw.
Ok, léegi dama dégg nga ne bi may avant ma yéeg nga ne képp koo xam ne gis nga laneen lu dul Yàlla, kooku bokkaale nga Yàlla. Léegi ma laaj la, sagam Yàlla rek moo fi nekk comme ni nga ko waxee, kii bokkaale kan la moom? Wala jëm Yàlla ji mooy wëlbati di bokkaale waat, wala kii bokkaale kan la? Kii bokkaale kan la? Yàlla rek moo fi nekk. Ok.
Voilà, ci dégg naa ko, comprendre naa li nga wax. Léegi dama la ne, xam nga man li ma njëkk a wax mooy képp ku loolu man maa ko wax te dama koy assumer. Ma ne képp koo xamante ni yaa ngi fii ci àdduna di dox di gis leneen lu dul Yàlla, yaa ngi bokkaale Yàlla. Loolu man maa ko wax. Léegi balaa ma kaa wax ba pare dama ne la.
Waaw, lu tax nga wax loolu? Lu tax nga wax loolu?
Waaw, ko wax parce que Yàlla moo ko wax, Yàlla moo Yàlla moo wax dara nekku fi lu dul moom, moom kese moo fi
Waaw.
dimbali ci micro bi s'il te plaît, dafay riir.
Voilà, xam nga man waxuma ko, Yàlla moo ko wax. Yàlla moo ne lépp loo fi gis moom la, moo fi feeñ, moo fi nëbbu, moo lépp. Xam nga lu feeñ Mooy xam nga sëñ bi, bu ñu naxante, nañ waxante dëgg. Nit bépp foo xamante ni xam nga xam-xam dafa yaatu. Bul wax ne bu fekkee xamoo ko rek, nit lu mu wax da nga ko weddi. Man bi ma commencé ba tey déggoo fenn ma weddi ci nit. May ma ba mu pare, may ma ba mu pare.
Assumé nga li nga waxoon. Léegi kii bokkaale kan la? Loolu nga tontoogut. Kii bokkaale kan la rek nga tontoogut, bu jeex.
Xam nga kii bokkaale mooy kan?
Yàlla, waaw.
Mooy ku am kiiraay. Déglu ma, xam nga kii bokkaale mooy kan? Mooy ku am kiiraay diggante Yàlla. Gis nga nit, gis nga balaa moo
Xanaa kooku moom, xanaa kooku moom du Yàlla moom bay am kiiraay, comme loo fi gis ak Yàlla la. Kooku moom mat.
Waaw, léegi déglu ma, léegi déglu ma. Léegi moom Yàlla la. Léegi yow mii, xam nga yaa ngi fii, nee naa la lépp Yàlla la. Yow sa bopp xam nga ne yow, c'est-à-dire que kii bokkaale moom, xam nga kan la diggante moom ak boromam. Xam nga, déglu ma ba pare, ma expliqué la ngir Yàlla, bu leen ma dagg ba ma pare. Voilà, xam nga kii bokkaale mooy kan? Gis nga nit dafa judd, déglu ma rek, déglu ma. Nit ba bés ba nga juddoo, wallahi xamoo njaalo, xamoo dara loo xamante ni tey lu da nga judd set wecc. Nga judd ci société boo xamante ni société bi, yow bi nga juddoo xamoo keneen ku dul Yàlla. Gis nga nit balaa moo judd, nit Yàlla moo bind nit, Yàlla moo bind xaqiqatu muhammadiya. Yàlla moo jël si leeram bindul yeneen ci Yàlla Muhammad, mu jël yeneen ci Yàlla Muhammad bind ci Aadama. Ñun ñëpp foofu la ñu jóg, lépp mooy suñu cosaan. Moo tax bu ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, mooy ci Yàlla la ñu jóge, ci Yàlla la ñu jël. Ku jóge ci Yàlla nag, léegi am na étape fu ñu ko jaarale. Fu ñu ko jaarale foofu mooy sa diggante sa ndey ak sa baay. Yow bi nga juddoo xamoo dara, ñu ne la kii mooy sa yaay, kii mooy sa baay, nga commencé ba sa xel mi génn foo xamante foofu nga nekkoon, sa xel mi dem ci feneen foo xamante ni yaa ngi gis leneen lu dul Yàlla, parce que dafa am kiiraay sa diggante ak Yàlla. Sa xel mi ngay xalaatee, nga ne par exemple sa xel mi bi nga juddoo ñu ngi lay woon lii lii ak lii, nga dem ba fàtte Yàlla. Fàtte Yàlla boobu nag moom kooku mooy bokkaale. Léegi nag soo bëggee loolu denc ci yow, da ngay dem ci nitu Yàlla bu set wecc, bu la mën a xamal Yàlla, bu la mën a yeggal Yàlla.
Laaju ñu li question bi, pour question bi répondre ko de.
Salaam, mën ngaa ñëw de.
Question bi.
Non, répondre na ko de, répondre na ko de.
Déedéet, kan mooy bokkaale? Sëñ bi Atijaani nag, xoolal Atijaani nag, nañ ko teg ci yoon rek.
Man li ma déglu.
Nañ ko teg ci yoon rek. Waaw, lisaanu xaal mi ngi nii, demagul fenn.
Man maa ne répondre na kay, may ma doo tax ma ne répondre na.
Man maa laajoon.
Kim ne moom moo répondre, kim ne moom moo bokkaale mooy ki nga xamante ne am na kiiraay ci diggante ak boromam.
moom
Kooku xanaa du Yàlla moom, kooku xanaa du Yàlla.
Moom nee na kooku moo bokkaale. Baax na. Ko xamuñu de. Wala wax la. Salaam, ñëwal.
Man maa laaj léegi xam na ma résumé, bu ko defee man maa kon léegi.
Déedéet, may ma.
Question boobu laaj.
Xaaral.
Waa ji leeral na, waa ji leeral Dama ko laaj.
Xaaral. Ba pare ngeen di lam-lam.
Pour ñu xam ne sama question waa ji tontu ko. Li moom dafa wax ne Yàlla rek moo fi nekk. Léegi képp ku gis keneen ku dul Yàlla bokkaale. Man li ma ko laaj leer, dama bëggoon mu woon ma ne ma sagam Yàlla rek moo fi nekk, kon Yàlla jëm boobu moo bokkaale, wala boog kon mu taxaw wax ne Yàlla kese nekku fi, ndax bu fekkee am na ku bokkaale moom, benn muy Yàlla wala muy keneen, te bu fekkee muy Yàlla, Yàlla moo bokkaale.
Sa micro, may ko ba mu wax ba pare, sa micro.
Ok, bu léegi benn mu ne répondre bi benn ñaari question, ñaar la mën a am. Benn mu ne Yàlla moo bokkaale, sagam moom nee na Yàlla rek moo fi nekk, keneen nekku fi. Ok, bu waxee loolu amul problème. Wala boog mooy dafa am keneen ku bokkaale, kon li mu waxoon ne Yàlla rek moo fi nekk dàqu na. Kon ku gis keneen ku dul Yàlla da ngaa bokkaale, kooka di bokkaale, kon moom benn muy Yàlla wala muy keneen, te bu keneen kon Yàlla dong nekku fi. Loolu mu nekkoon sama question, tontu ko. Léegi aaya bi nga xam ne ci la bëgg a sukkandiku, aaya bi, xaar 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 tuuti, dama laa déglu woon. Aaya bi laa ñëw, aaya bi laa ñëw tuuti. Aaya bi nga xam ne ci la bëgg a sukkandiku mooy aaya bi ñëw ci mooy huwa al awwal wal axir wa zahir wa batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Nee na aaya boobu mooy dara nekkul lu Yàlla. Aaya boobu mësta firi loolu. Aaya bi dafa bañ ba baat bi jëfandikoo. Xëy na nag ki ngay waxal fa nga déggul làkku arab dana naqari lool nga expliqué ko, waaye danaa ko jéem mënoo ko mën. Dafa bañ baat yi jëfandikoo yëpp ay taarif la, ay nakki, ay maarifa, nga xam ne dafa am ku mu waxal ku ràññeeku. Al awwalu, léegi mu ne huwa awwalu, non, mu ne al awwalu, kenn wérantewu ko, Yàlla mooy ki nga xam ne moo fi njëkk, loolu kenn wérantewu ko. Wal axiru, Yàlla mooy ki nga xam ne moo fi mujj, bu dara bu demee ba lépp jeex, nga xam ne dara amatul, Yàlla mooy kon ne di fi nekk, loolu kenn wérantewu ko. Wa zahiru ci kaw àdduna, lépp loo xool ci àdduna lu mu mën di doon, nga gis ci jëmmi Yàlla ji.
Loolu bu ko sufiyanke yi di wax, jubluwoon ci ne nga gis ne ki ngay xool mooy Yàlla, waaye nga gëm ne kii kat Yàlla fa mu nekk Yàlla moo ko fa teg, lam def Yàlla moo ko def loo, lam wax Yàlla moo ko wax loo. Ab zahir mooy koo xam ne dafa not mbir yépp, téye lépp ci loxoom. Wal malaikatu ba'da zalika zahir, jàng nañ ko ci suuratu Tahrim 2. Kooku mooy Yàlla. Mais jubluwoon ci ne Sëriñ Tuubaa naan wa kullu man ra'a siwa llahi ahad fi ayi amrin fa huwa murtaddun jahad. Sëriñ Tuubaa na ko ca yaani mën a sudur, yaakaar naa bu jumut, waxaan na ko ci beneen béréb. Kooku mooy nga gis ne lépp lu am Yàlla moo ko amal, lépp loo xool nga gis ci moom jëm Yàlla ji subhaanahu wa taala.
Maa ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.